Na am tey jii.
Waaw, kon bay ci say woom, ñu tàmbalee ci sunu kër gi.
Walfadjri, waaw.
Defe naa ni am na loo xamante ni soxla liñ naan soxla soxalul ñëpp.
Waaw.
Mooy li nga xamante ni bi moom ngay gis ci mbir mi. Waaye ñun ñi fi ne, di fi liggéey, di fi daan sunu doole.
Waaw.
Je pense que ni inquiétude bu rëy lañ am. Lu tax? Parce que coupé nañ signalu Walfadjri.
Dëgg la.
Bu doon dañ ko coupé sax, wax la ne la lii moo tax ñu coupé ko, ñu xam ni bon, peut-être nga mën a xam ndax lii da ngaa def naka sudul noonu wala déedéet.
Lii mu nga def.
Waaye Walfadjri, moment bi ñu koy coupé, amut lenn loo xamante ni bii wane na ko lu yeneen télé yi wane wut.
Waaw, man kay jaaxal
Defut lenn loo xamante ni bii def na ko loo xamante ni yeneen télé yi defuñu ko, ba noppi ñu daal di koy coupé. Loolu léegi ci lan la tegu?
ci la tegu dëgg.
Te it bu fekkee ne da nga nekk ci société boo xamante ni bii dafa nekk ci biir bi, am ay papiers légal, yaa ngi dégg, ñu jox la cahier de charge et cetera, lépp ñu jox la ko, ba noppi mën laa couper noonu. Est-ce que loolu tamit ëllëg si biir ñeneen danañ am yëg-yëgu di investir ci réew mi? Parce que booy couper nit dafa war a tegu ci yoon. Parce que yow mii nga xamante bi yaa ngi teg nit ki ci yoon, waroo jàdd yoon. Bu dee da ngay ne da ngay teg nit ki ci yoon, waaye ban yoon lañ tegu ba coupé?
Dëgg
Tey jii ka nga xam ne moo war a couper yëgut, muy Babacar Diagne mi war a couper.
waaw. Waaw.
Ana kon kan moo war a couper?
Ah, jaaxal na ma de.
Léegi bu fekkente ni bi dafa am leneen, waaw, xamuñu ko, xamul,
Démb yaa ngi doon lim, nee nga waa kër gi xamuñu lu tax ñu coupé leen. Directeur programme xamul. Fañ ko coupé nee nañ xamuñu.
waaw. Donc léegi nu yëf yi demee, xam nga lii lu mbir la moo xamante mbir mu doy waar la.
Ah, man nag jaaxal na
Bu tee nit ki ba noppi nag ne ko doo yuuxu, loolu la kenn mësta gis.
fukki fan. Waaw. Vraiment.
Parce que nit ñi war nañoo mën a jeebaane loolu. Sénégalais yi yëpp xam ni kat lii, donte sax sénégalais yëpp xam nañ ko. Fi mu toll nii Walf bu du toon ak satellite beeg réseau câble yi, kenn gisatu ko.
Ah, man moom bi Man bi ma déggee daal, Alaaji, Sénégal émergence ci seen affaire yooyu émergent, dama ni woon daal wax dëgg Yàlla slogan bu am solo la, mais di tëj ay entreprise moom loolu bokkul ci émerger.
Waaw, waaw, ci yoon woowu lañ bëgg a jaar. Télé boo xam ne bi dafa engagé ay contrat, ay publicité yëpp, nga mën a xëy ne ko te amut lenn lu mu mën a teg ci loxo yi ñi nga xamante ni bi tey ñoom la signeel ay kii.
Wax dëgg Yàlla. Waaw. Waaw.
Donc loolu mooy jéem a nasaxal kër googu, te nag loolu waru leen, warut kenn, parce que Walf amut kenn ku mu fi ji loolu.
Wallaay. Te ñaata nit ñoo ci doon xëy? Déedéet.
Walf amul kenn ku mu fi ji loolu, muy ñi nekk tey ci opposition bi ak ña nga xam ne ñi ngi nekk tey ci donkaasi di, ñëpp gis nañ njariñu Walf te xam nañ ko.
Ayca. Macha allah.
Donc loolu mooy li nga xam ne bii mooy.
Ñu jàll ci F24.
Waaw, ñoom F24 boo seetee, non seulement lii ma jigéen wax, nee nañ lenn la ci li tax ñu tere, waaye man jàpp naa ni loolu dañu ko wax nii rek, waaye naruñu ko woon, parce que dégg nga leen lañ ca toftal.
Waaw.
Nee nañ waaw, parce que jamono ji du jamonoy manifester, nit ñi am na ñoo xamante ni bi faatu nañ ci, am na ñoo xam ne kii dëjalaguñu seen loolu, defaguñu lii, defaguñu laa.
Wax nañ dëgg. Man moom bii ànd naa ci ak préfet. Waaw. Waaw. Waaw.
Loolu bokk na ci li tax mu daa dee arrêté.
Waaw. Waaw.
Waaye loolu nag bu fekkente ni bi am na, nga daa dee xool ne am na ñu blessé, am na ñu gaañu, am na ñu kii.
Waaw.
Démb la nga xam ne moo xew foofu ca Casamance sànq, ah de lacrymogène yi sànni ci armée, yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni bi tamit.
Déedéet alaaj, bokkul. Déedéet, bokkul. Waaw waaw, mais bu dee bu F24 bi fii man ànd naa ak préfet Alaaji.
Non, non, waaw, mais
Dëkk bi daa jóge ci ay dàqante xeex jalt jalt.
waaw, mais kaay ma wax la, mais manifestation bi lu koy calmer la, wóor na Yàlla luy calmer loolu, parce que xam nga lu tax manifestation bi ñii di dem di manifester ji, jàpp naa ni seen manifestation bi amul lenn luñ nar a sànni.
Ñu jëm ñu jublu ak tabaski. Luy calmer lan? Mais nañ noppalu ba tabaski bi dañoo jub ay tabaski. Waaw.
Ay nit ñu ñëw lañ rek wax seen discours, seen naqar gi nga xam ne am nañ.
Waaw. Waaw. Kon ñu jàpp benn boog waaye 72 heures, 24 heures.
Waaw, mais en tout cas waaw, xam nga fi mu toll nii léegi nee nañ buñ budut bii di bee, xam nga bu bee boobu nag léegi nag bu fekkente ni bi tere nañ leen ko, léegi loolu mën na indi ay problème.
24 heures ak ci liñ jógee. Ah waaw, loolu lañ war a bàyyi nag. Léegi nag bu dul bii du bee mooy indiwaat xeex nag Alaaji, moom laa la doon wax keroog. Waaw. Waaw, léegi nag moo tax may dañ ko war a ba.
Waaw, déet, am sooy bu am réew lañ ne, am réew lañ nekk.
Nañ bàyyi ba yëf yi paase. Am réew? Ah mais Alaaji jóge cim réew.
Waaw, mais lii xew nii ku ci ne ak ni nga koy manifester, xam nga tey dafa am koo xam ne dafa mën a toog naqarlu li muy naqarlu.
Mais ñaata yow léegi yow gëmoo ni kon booy réglé nañ problème réew mi ci ñetti fan yee génn. Léegi duñ toog bàyyi tuuti ñu noyyi réew mi kii ñu kii.
Non, mais nañu loolu, nañ leen bàyyi rek, parce que nit ki bu amee lu ko naqar loolu dafa baax. Li si Lamine doon wax naan nañ ubbi marmet bi coolo liggéeynu, loolu lu baax
Ah na ayca.
Ci réservation
la. Waaw, pareen saa il faut def yenn yi quoi, bàyyi yëf yi.
Non, coolo li moom Coolol li moom Alaaji génn.
moom la état.
Non, léegi génn kañ du cóol, léegi kañ tàkk-tàkk la.
Waaw, mais waaw, moom laa la Waaw, moo tax man la waaw, moo tax Léegi déedéet, moo tax man la nag léegi coolool li ma ko tuddee, li ma tuddee coolool li mooy la jot a génn, li fi xew.
Musiba la. saxaar.
Léegi nag ñoom li ñu war a def mooy ni tekk.
Loolu Romb na coolo.
Léegi comme borom réew mi war naa wax.
Loolu moo warta am.
Waaw, léegi moom laa la léegi Alaaji Léegi Alaaji, xam nga borom réew mi war naa wax incha Allah le 25.
xam nga li tax warta am mooy lan? May ma ma Borom réew.
Président Macky Sall laay moom laay wax moom.
Lii mooy njuumte.
Waaw moom, ah mais président de la République laay wax.
Loolu njuumte la.
Waaw, moom la ñu dénk réew mi laa bëgg a wax. Waaw, mais xam nga fi may waxee Waaw, mais moom la ñu dénk réew mi.
Olof yooyu.
Xam nga ki ñu dénk dañuy jàpp ne moom ba keroog muy delloo.
Moomoo
Non, moomul de.
Waaw, d'accord, léegi d'accord naa ak yéen. Waaw, d'accord, waaw, d'accord naa ak yoon, mais dama ni comme war naa wax incha Allah, li gënoon mooy opposition bi nañu bàyyi ba waa ji wax ba pare, fekk ñu génn ci tabaski bi, borom kër yi fexee xool nu ñuy def liggéeyante.
Wax kay boobu tabaski jotagul.
Yeggagoo ci tabaski.
Waaw, baax na, ngeen dem ci élément bi.